Seetaan, nee na mu ngi lay nuyu bu baax.
Lan laay wax?
Nuyu ne ko maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Ramatulaay.
Waa, jeex. Lii dafa métti.
Non.
Lii moo ko fay impôt yam de, méttiwul de.
Ñàkk xam rek.
Jeex na.
Mais ni nga ko yombale nii mu leer it, bu leeree noonu xëy na gaa yi fay.
Ndiaga Ndiaye, maa ngi leen nuyu. Ah, Bara Touré, Aliou Touré, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax. Ah, Fatoumata Marega, tout comme Amadou Silla, yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Alioune Badara Ndiaye, ah, ziar naa leen. Amadou Silla nee na sama doom baay Mbacke Silla.
Waaw, moom nuyul ma ko waaye Silla.
Abdoul Khadr Faye. Donc am na ku naan ma doomal Ousmane Sonko de am na bac, mention alhamdulilah avatar. Donc nee na ñoo ngi ko doon tëj daaw.
Kooku suñ doom la, ñu ngi koy ñaanal. Moom na góorgóorlu.
Ma bàyyi la nga félicité.
Moom sax bac tuuti na ci moom. Kooku baayam gaynde la. Waaw, baayam gaynde la, baayam am na woy wudut fay. Nañ dund ba ca kanam, dana fi dégg tagg wu ne.
Kuy bàyyi?
Déet, yow kay doy na. Bu ma waxee lu damay kii, moom daal mi ngi noonu, mi ngi noonu. Baayam moom daal am na bac, bac tuuti na ci moom, bac aw sas la ci moom. Demal jàngi. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel way juróom, parce que yaayam suñu jigéen la. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Moom itam di soxna su jàmbaare. Xam nga ji bi fi mu ne ku mel ne gis nga kilifa. Li ngeen di wax ci tubaab yi, yéen naan kilifa goo gis jigéen ju bu jàmbaare, jigéen ju jàmbaare moo ne ci ginnaawam. Waaye président Ousmane Sonko am na soxna su jàmbaare soo xam ne maanaam jigéen ju politiqueut wala jéemut a takk ndomba tànk ngir mu fës nii ba nit ñi di ko tudd. Loolu day nekk loo xam ne lu jafe la. Waaye bu dee ci taxawaay, nit koo xamante ne nit ko ami qualité la. Nit koo xamante ne àdduna ak riirum àdduna yitteelu la. Te loolu ci changement yi ñu am la bokk léegi. Gis nga changement yi ñu am da cee bokk. Loolu daa bokk ci li nga xam loolu sax naa bàyyi, danaa la ko beral weneen waxtaan. Waaw.
Nañ ko denc.
Naa bàyyi, naa bàyyi.
Maa ngi yow seeg su ñuy waxtaan dafay xóot de.
Waaw.
Mais imam.
Waaw, parce que léeg-léeg nga yóbbu ma foo xam ne damay dugg ci yoo xam ne du ma ci bëgg a wax. Waaw, mais dama koy junj, mais noonu baax na.
Man moo tax boo ci duggee du ma la téye de.
Waaw.
Mais bàyyi ngay dem rek.
Moo tax heureusement am na ci lu ma xalaat loo xam ne mën naa am sax du gën a Non, ah, kon lu xel di jëriñ.
Waaw, bul xalaat, imam. Imam du xalaat. Kii wax kaana du xalaat, mais imam du xalaat. Imam del doxal. Aja imam, ñu doxal dem ci biti réew. Kii di président Bassirou Diomaye Faye doon participer ci benn waxtaanub ndajeb ëngëmloo fële ca Abuja. Donc bu lëkkale woon président yi bokk ci CEDEAO. Donc mu ngi ciy wax ne, mais li ci gën a fës nag mooy ñoom jamono ji ñuy waxtaan am na ñeneen ñu beru itam doon waxtaan. Donc ñooñu di mën naa ko jàppee Mali, Burkina, ñoom ñu formé benn kuréel daal, ñoom ñett. Donc taxawee nee daal beddi waa, mel ni ñu beddi waa CEDEAO. Mais njiite réew mi, comme ni nga koy gisee ci image yooyu noonu, moom mu ngi wax ne waruñoo benn yoon wala sax dañoo war a éviter retrait wu ñetti dëkk yooyu nga xam te ne ay frères u CEDEAO lañ. Ci tubaab daal noonu la ko waxee: nous devons tout faire pour éviter le retrait des trois pays frères de la CEDEAO. Nooy jàngatee coowal CEDEAO ak AES en quelque sorte, wala sax coow li jug ci denduk Afrique?
Dëgg la, lu am solo la. Dafa mel ne Sénégal moom taxawaay bu mel noonu la mas a am ci Afrique. Wooy wu rafet lañ mas a am. Suñu nawle itam mas ñoo fonk lool. Ñu ne ñu doon réew yoo xam ne modèle lañ ci réewi Afrique yi. Ci wàllu démocratie, ci wàllu taxawaay. Ci wàllu CEDEAO itam. Ñu ndokkeel njiitu réew mi ci taxawaayam gam fa taxaw te mat ko sëkk nag. Fees dell place bi. Kàddu yi mu wax itam am solo lool. Olof yi ñooy wax ne mennum picc mënta yàq ndiiraan. Waaye mën naa yàq ndiiraan, ndax ñetti picc moom mën naa yàq ndiiraan wala ñeent. Boo jëlee Mali, jël Burkina, jël Niger. Ñoom buñ bëggee beru ci seenum ruq, am luñ tuddee xuma lan de Sahel, di bëgg a waxtaane seen mbiri bopp. Loolu bokkul woon ci li nga xamante ne gën na. Xam nga CEDEAO moom bonut baaxut. Waaw, CEDEAO bonut baaxut. Daa bon lool waaye daa baax lool. Daa baax lool gi mooy léeg-léeg bennale gi muy bennale Afrique ba nga xamante ne nga mën a jóge fii tey dem Côte d'Ivoire, mën a jóge fii dem dëkk sàngam, mën a jóge fii dem dëkk sàngam te doo soxla visa, soxla woo dara. Waaye ñu bokk suñuy passeport yi CEDEAO, bokk suñu xaalis, bokk suñu yu bari ci wàllu jëflante. Loolu lu baax la lool. Loolu mën naa indi doole ci Afrique, ndax ñi ngi wax booloog Afrique, te booloo mooy mbooloo mooy doole. Àdduna bi yëpp réew yaa ngay jéem a booloo di joxante mbagg ak a jàppante. Ñi nga xam ne nag dañ leen a tiim di leen ŋacc, buñ booloo jàppante, loolu mën na leen a dimbali. Waaye bon gi nag mooy léeg-léeg mu taxawee taxawaay goo xam ne démb CEDEAO day nekk mbootaay goo xam ne mbootaayu président yi rek la. C'est-à-dire ay président yoo xam ne ñoo am seen tour de famille, di jàppalante ci seen biir. Wàllu troisième mandat, nangoo yàgg ci nguur, teg saw askan lu la neex. Waaye nag am ay bàjjan yoo xamante ni mooy seen diggante ak Occident. Taxawaay yi nga xam ne ñi ngi koy taxaw ak bët bi ñu leen ciy xool, léeg-léeg doo dégg CEDEAO am ci yenn taxawaay yi. Loolu day tax seeni population ni ñu leen war a soutenir duñ leen soutenir noonu.
Léegi nag li président Diomaye wax dëgg la, gannaaw moom sax bokk na ci ñu mandaté ngir mu war a dox jàmm ci diggante yooyu, ba nga xamante ne tàqalikoo googu du am ci réew yooyu, waaye dañuy def ci biir CEDEAO. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Amiin.
Waaye waa CEDEAO itam, yeneen njiit ya, moo xam Côte d'Ivoire la ak yeneen réew yi ci des yëpp, ñu yëg ne àdduna bi moo ne ci ère changement. Réew yi soxla ko, kilifa yi soxla ko, kenn ku nekk war a jéem a développé fi mu nekk te bañ a jël boppam wékk yaakaar ji ëllëg fële. Ñu bokk, maanaam ñu bokk fuñ jëm mënuñoo ànd.
Mënuñoo ànd.
Dafa am nag foo xam ne àdduna bi dañ faa jëm. Mali bëgg faa jëm, Niger bëgg faa jëm, Burkina bëgg faa jëm. Ñi bëgg a jëm foofu mën nañoo ànd, mais ñu bokk dëkk buñ jëm mënuñoo bokk yoon. Léegi nag bu ñu waxtaanee, maanaam te déggoo ci yëf yi te gën a yaatalante, mën naa tax coup d'état jóg ci Afrique. Loolu dafay war a xewi. Te loolu démocratie bu dëgër moo koy indi. Maa ngi ci saluer baax Sénégal ak taxawaayam ba mu indil ñu lim ñu indil. Loolu ñu fexe koo jëmbat ci réew yëpp. CEDEAO doon nag bàyyi bi nga xam ne mooy porter loolu. Loolu dana bokk ci li nga xam ne mooy jeexal tàqalikoo googu.
Mais ndax tàqalikoo gi, dajaloo gi itam ñu war ko tuddee États-Unis d'Afrique, ndax mën nañ koo, mën naa am ci àdduna?
Waaw, su fekkente ne xam nga tàqalikoo, tàqalewoo, maanaam booloo gi dafa am ñu mu amal njariñ, waaye daa am ñu muy déranger. Bul fàtte ne loolu du discours bu bees.
Du bees de.
Ñi ko mas a porté ñëpp dañ leen a rey pratiquement. Tàmbaleel ca ñu mujjeel ci ñi may wax Thomas Sankara. Jëlal ku mel ne Kadhafi.
Kadhafi.
Nga xam ne Kadhafi tey yow sa yaram day daw. Bi may mujj Amérique rek, fële ca New Jersey, maa ngi fiy dajeeg benn médecin boo xamante ne nii ndeysaan Médecins Sans Frontières la. Xereñ lool ci wàllu cardiaque ak yi nga xam ne moo ci aju, di ko faj ci àdduna bépp, nekk ab libyen. Waaye du xale lool. Mu di ma wax ne ma ay at ci ginnaaw, ku ko ne woon ñoom en tant que libyen da nga ŋaabu sab saak di wër àdduna bi, dem di moodu moodu ji, wala ngay liggéeyi feneen, wala ngay am leneen looy bëgg, da nga naan déedéet. Ndax rek Kadhafi condition yi mu leen tegoon.
Dañoo nekkoon ci condition yu baax daal.
Yëmut ci loolu, mais amoon yéenee teg ko Afrique. Bul fàtte ne compagnie bi mu amoon sax, muy compagnie Libyen Airlines sax, maanaam Afrique lañ ko tudde woon. Ci wàllu développement mu am ci gisin wu rëy woo xamante ne booloog Afrique rek la gisoon. Mais biñ ko bëggee rey, waxuma la maanaam ñu sàkkal ko pexe, mais mën ngaa wax ne africains yi seen biir ñoom ñoo koy liquider seen bopp, maanaam ci ay yu kenn xamut. Kon booloog Afrique googu mën naa am, mais ci kaw Afrique xam booloo gi kan lay jariñ ak kan lay déranger, ñu jël seeni matukaay. Loolu daa bokk ci li leen
Te moo ne bu booloo gi amee dañuy jëriñ de.
Ah, bu baax. Loolu kay mooy li nga xam ne loolu rek moo ñu mën a jëmee ci kanam. Ñun ñoo yor lépp di.
Lu tax mu yàgg?
Afrique mooy ruu àdduna bi pratiquement. Maanaam ci fànn gu bari. Waxal ci wàllu suuf, ci wàllu population bu gën a ndawee, maanaam yor ëllëgi réew mi, ci wàllu naaj ak yi nga xam ne moom lañ am. Maanaam ci wàllu koom-koom. Waaw, ci wàllu koom-koom. Ñi nga xamante ne yi ñenn ñi sax li ñu amoon ci pétrole sax, li tàmbalee feeñ Afrique mi ngi tàmbalee ëpp la ñu amoon ñoom. Waaye yooyu yëpp dañ lay yëg. Xam nga Sëñ Sàmbay ku mën a jàngale la. Day nettali ne dof bi, maanaam dof bu mag bi ak bu ndaw bi dañuy bëgg a xeex.
Ismaïla ak tuuti.
Waaw, déet, yaa ko wax de. Ñaari dof daal lañ. Léegi dof bu ndaw bi moo yor jaasi ji, bu mag bi moo yor mbar mi. Mbar mi mooy fi jaasi ji di dugg, fi ñu roof jaasi ji. Loolooy mbar. Léegi dof bu ndaw bi génnee jaasi ji. Xam nga bu mag bi daa war a daw kon. Waaye bu mag bi nax ko. Ne ko ginnaaw jaasi moo mën a dagg, asamaan mbar mi koy wan moom. Dof bu ndaw bi sànni jaasi ji, mu jël ko topp.
Léegi loo bëgg a wax?
Mooy ñun Afrique mën nañoo yor li ñu yor lépp ci koom-koom, waaye gis nga bu ñu demee ci sommet yële ak ca ndaje yu mag ya, dañuy gëmloo ne ñu yoru leen dara, mënu leen a dem saa ñun. Nga xam ne fi mu ne li ñu lay gëmloo, am na ay intellectuels yoo xamante ne boo doon wax tey naan maanaam sensé langue bi, jël beneen langue bu dul français, àdduna juy tukki la ci ñoom. Boo tuddoon xaalis bi, àdduna juy tukki la ci ñoom. Loo mën di tudd, àdduna juy tukki la ci ñoom. Parce que lu tax monté nañ ci seen maanaam yuur gi ay appareils yoo xam ne waa ji jàpp na ne mënta dem lu dul ne Occident dafa jàpp ci ay loxoom di ko womat. Te fekk ne yëgut ne moom kim jàpp ne moo koy womat, yow yaa koy yóbbu. Maanaam yow ci sa mbagg yi la taxaw, loxoom rek la tàllal ci sa kanamam naan la demal, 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 fekk yow yaa ko yóbbu te yëgoo ne yaa ngi koy yóbbu. Loolu bu ñu ko yëgee dana bokk ci li ñuy dimbali. Du doon nag loo xam ne day doon tactique rek mu sotti, déedéet. Day doon loo xam ne étape par étape la, processus lay doon, dañ koy def ndànk-ndànk ba ñu àgg ci njobbaxtal. Waaw.
Yaa ngi doon seetaan démb France?
France lu fa xewoon?
Élection yi législative.
Waaw, maa ngi ko doon seetaan.
Waaw, Mélenchon laa dégg moo gën a dem.
Waaw, Mélenchon loolu de mën naa baax, parce que itam Mélenchon xëy na mu gën Marine Le Pen.
Lu tax ñu lëkkale kook Ousmane Sonko?
Ah waaw, laalante nañ, laalante nañoo de. Bul fàtte ne Mélenchon moo fi ñëwoon ba mélangé fi coow li fi amoon yëpp di ba lu ne ñu wax ko fi ci mélangé si yooyu.
Mélenchon moo ñëw mélangé bi.
Waaw, yooyu mu mélangé woon yëpp, loolu mu fi mélangé woon lépp, Mélenchon ko fi defoon di. Moo tax sax tur yi ñu jàpp ko. Am na ñu bari sénégalais yi keroog lañ jàpp Mélenchon bi mu fi ñëwee, parce que dafa taxaw Ousmane Sonko. Mën naa am sax français yu bari yu ko wateel sax, loolu bokk na ci li tax ñu wateel ko.
Ah bon?
Ah, bul fàtte ne Ousmane day fal fii di fal fële di, loo yaakaar?
Ah, moo fal fële.
Ah ma yàpp sax, Ousmane Sonko day fal fi di fal.
Maa ngi nuyu Cheikh Bara Ndiaye mi may woo.
Cheikh Bara.
Waaw, def gis.
Cheikh Bara Ndiaye dañuy def émission.
Waaw, mais ma nuyu ko rek comme mi ngi may dégg. Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Nuyu ko.
Maa ngi Sénégal 7, xam naa yaa ngi may seetaan. Gaa yëpp a ngi lay seetaan. Maa ngi lay seetaan, maa ngi kontaan ci sa émission RTS bi aussi.
Waaw, démb démb démb.
Mais man moom gaa seetaan naa la, mais rediffusion laa seetaan.
Waaw, mais man dama laa seetaan.
Lu tax seetaanu ma?
Lu ma lay seetaan.
Ah, boo ma seet.
Yow doo li ngay wax dara la cee leer.
Te ñoo bañ a yàqante. Kon baax na ba ma pare.
Émission bi.
Li ngay wax dara leerul.
Non, waaw.
Man damay bëgg a tukki sa dëkk boobu bi, loolu laa la doon tàgg, boo paree nga woo.
Waaw, d'accord, amul problème. Lii kenn mës na koo gis.
Li kenn mësu koo gis. Mu ngi noonu, Cheikh Bara Ndiaye la. Donc en direct dugg, nee na ko li ngay wax dara leer.
Waaw, en direct mu wax ma loolu.
Lii de la la wax en direct.
Loolu lañ koy wax moom it.
Li wax dara leer ko.
Waaw, loolu la ko ñëpp wax di mu wax ma ko ba xam. Mais moom ni mu xamee ne li muy wax leer na ko rek, noonu la ma leere.
Mais la mooy sa diggante ak moom?
Sama doomu ndey la.
Cheikh Bara.
Waaw, sama doomu ndey la.
Sa xarit la.
Waaw, yaayam xam nga ndaam la. Wax na ko, moo tax ma ne ko li nga wax ci sa yaay, boo seetee li may wax émission bi lépp, loolu daa bokk ci li ma ci yitteel. Ndax jigéenu ndaam ñe dañoo jàmbaare. Ba pare ñu bokk daje fa ci ak mbokk, yàgg xamante fii ci Dakar, booba lii xewut, tim ay micro di wax ni xewut. Ba nopp ma xam ko, xam ci moom mbaax ak yaatu ak fonk ma. Loolu suñu diggante la. Beneen bi ci des tam, ñu daje ci ay xalaat lu bari. Léeg-léeg mu woo ma, ma waxtaan ak moom ci lu muy bëgg a wax wala lu muy bëgg a def. Léeg-léeg itam loolu dox suñu diggante man ak moom. Donc ñu séq ko. Loolu sax moo tax xam naa bu ñuy waxtaan, suñu waxtaan leneen la. Waaw, keroog mi ngi nettali ne dama ko agressé.
Waaw.
Waaw, parce que Waaw, dafa yor dara di ma xooy, ma këf ko.
waxoon na ko de.
Ba pare tegal ko ci, waaw, ba pare tegal ko ci li xale yi di wax ci mbedd mi.
Lan lan?
Ah déet, loolu mën naa ko wax fii. Lu xale yi di wax ci mbedd mi mooy indi nangam ji ba pare teg ci dara. Xam nga xale yi téléphone bi ndayam lañ koy santale, daal yi ñu santale ko ndayam, jox ma téléphone bi ndayam. Xam nga loolu kenn ko mu saaga te fekk saaga woo.
Loolu nga ko wax?
Loolu laa ko wax, dama ko ne indi ndey xaalis bi. Loolu laa ko wax, ne ko indi ndey xaalis bi, parce que dama ko doon napp, xulli sama bët yi mu tiit.
Léegi jox na la xaalis.
Bañ daa tiit, damaa xulleeku ne ko indi ndey xaalis bi, mu ne.
Kon moom da nga tàppet la.
Ya daa dafa tiit nag. Yow mi sax su ma ko defoon nga tiit.
Mais loolu du saaga de. Wala
Ah, man di jublu ma ci saaga, ndax man du ma saaga. Man moom du ma saaga, mais dama ko wax li waa mbedd mi di wax rek.
Kon dafa tiit mu jox la xaalis.
Damaa xulleeku ne ko indi ndey xaalis bi, mu jox ma ko, pare ne ma danaa yàq sa der, danaa war fépp ne agresseur nga.
Fii kay la toog sama plateau.
Waaw.
Ne ma Mbacke Sylla daf ma agressé.
Bu ma defuloon noonu xam nga Waaw, parce que
ne ma agresseur la. Man bi ma waxee loolu, mu ne ma dinaa ko wax tey jii agresseur nangam. Ma ne waaw, man may toog di déglu, mu ne yow yaay agresseur. Kon yow ndek da ngay agressé.
Di agressé wu ma, mais noonu la demee. Cheikh Bara, maa ngi lay nuyu, vraiment jàmbaar la.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, moo tax émission boobu mu def te di ko def fii ndax xaritu kër gi la.
Waaw waaw waaw
Nekk xaritu média bi yëpp. Loolu day encouragé ñu baree
Mais nag maa ngi koy woon nag, temps daf maa bàyyi nag.
Waaw, xam nga réew mi itam dañoo war di encouragé ñi nga xam ne góorgóorlu nañ, ñi nga xamante ne dañoo góorgóorlu def ay effort ba taxawal dara, ñu waxtaane leen, wàññiwul dara. Koo xamante ne bi ngay ñëw fii wax na ne dafa ñëw fekk fi ñaari xaritam nekk ci ak góorgóorlu, ànd ak loolu yëpp li muy def day am ñu ci ànd, am ñu ci àndut, loolooy àdduna. Waaye quel que soit alpha, am na mérite, mooy góorgóorlu na ba taxawal na dara, góorgóorlu na ba réussir na dara. Loolu ñu wone ko, kenn ku ne fànn ga nga nekk da ngay gëm ne boo jàppee te bàyyi dana baax.
Ci nee ni ya Oustaz saaga na. Mu may fàttali gelawaat rek naa imaam saaga na, astafurlah, imaam ne Oustaz neen saaga na.
Non, jublu ma ko ci de.
Mais benn brèche bu ndaw. Mooy bu njëkk dañ doon seen waxukaay yi ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo jàng français. Di.